Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne tey nag ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rekk, Yàlla subhaanahu wa taala mën na la defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cay ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jàng ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy addiyam. Boo noppee rek, ñu ñaan la ngir jëmm ju tedd jooju, nga abonné rek ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil, incha Allah. Loolu képp ku ko def rek, am nga ndigal ci lépp lu ñu joxe ci chaîne bi, incha Allahu taala. Tey nag mbokk yi, dañu leen di indil benn secret boo xam ne ñu bari ñu ngi ñuy woo di ñu ko laaj, di ñu ko ñaan saa su ne pour ñu ñëw ci. Maanaam góor goo xam ne daal dangay gaaw a àgg. Am na sax ay soxna yu koy jooytu ci ñun, ñoom daal seen boroom kër yi daal bu nee asalaamaaleykum bala ñu leen a fay sax ñu tere ca. Muy loo xam ne it lu metti la nag, ndax neexul. Même góor gi mu dal sax loolu neexu ko, ndax nag boo sañoon, wax dëgg Yàlla, nekk ak sa soxna nag ab diir, waaw, ku sañoon rek am loolu. Jigéen ñépp macha Allah kazalika, ku ci sañoon it bu sa boroom kër ñëwee nga mën a nekk ak moom lu yàgg, incha Allah, ba mën a yëg sa bopp. Waaye dafa am góor ñoo xam ne nag macha Allah daal dañoo gaaw a pere lool ci mbir mi. Waaw, salaamaaleykum rek nga dem teer, waaw, toog nee di xoole. Waaw, xolu ko jigéen ko du neex. Waaw, xol bi du neex. Bu la ko waxee, bu la ko waxul, kontaanul ci yow. Waaye yow ma nga xamal ni yow la dalit, gàccaa ngi lay bëgg a rey, ndax loolu nag gàcca la nag. Waaw, war a dim sa soxna, war koo àgg fenn fi, ah, Yàlla téye la wala am lu la téye rek ba tabarkàlla tabarkàlla daal dara mënul dem. Loolu tamit gàcca la, waaye it feebar la. Tey dama leen di jox loo xam ne képp koo xam ne bépp góor boo xam ne danga gaaw a daanu, ngeen baal ma ci kàddu yi ak teggin gi, bépp góor boo xam ni danga gaaw a daanu, koo xam ne mënoo yàgg ak sa soxna, na nga def secret bii may wax. Bépp jigéen bu ko déggit, nga xam ne sa boroom kërit munta yàgg ci yow, dimbale ko nga defal ko ko wala nga wax ko ko mu def ko. Li muy def mooy na bind suuratu Yaasin, baada kullu aaya mu dugal ca yaa xawiyu, yaa xawiyu la ciy dugal. Ñaata? 111 ci yaa xawiyu ci baada kullu aaya ci suuratu Yaasin. Bu noppee mu bindaat suuratu Yaasin, baada kullu aaya mu dugal ci yaa matiinu 111 ba mu ba Yaasin jeex. Bu paree mu bindaat suuratu Yaasin, Baada kullu aaya mu dugal ci alxaariya ba mu jeex, incha allahu taala. Boo paree loolu, saafara soosu, incha allahu taala, danga koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi, dangay wut benn ginaar, ginaar goo xam ne ginaar gu góor lay doon, nga toggee ko benn xaaju saafara bi, nga lekk ginaar gi, naan ñeex mi. Beneen saafara bi ci des, nga di ko naan heure boo xëyee ak bala nga tëdd ba mu jeex, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yow mi nga xam ne danga gaaw a àgg teer, boo ko defee Yàlla dina la dimbalewaat ba ci kàttanu Yàlla sa soxna dina bëgg ci yow, dina bëgg lool sax ci yow, incha allahu taala. Ndax ci kàttanu Yàlla di nga mën loo xam ne moom ci boppam sax damay ragal est-ce que dina la mën a dékku. Waaye nag secret bi moom, ku amul ñaar jëm ñett duma la ko digal, ndax boo ko xasee ba def, tabarkalla tabarkalla daal. Waaw, damay ragal ni boo yoree benn, boo moytu dootu la mën a dékkooti. Te loola nag bu boobaa nag mujj rat beneen coono. Kon loolu lañ ni woon nañ leen ko indil ci góor ñi nga xam ne dañoo gaaw a daanu. Bu ngeen ko defee rek, incha allah, Yàlla dina leen dimbale ba di ngeen mën a yàgg lool def ci li ngeen bëgg a def, incha allahu taala. Ngeen baal ñu àq bu baax a baax a baax ci kàddu yi, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen, di wax ne rek fu waay mën a nekk rek na jàng juróom-ñaari peru salaatul fatiha, mu joxal ñu ko yonent bu tedd bi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.